Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, jëmm ji fatu woon na xalwa ay weer, génnul. Li tax mu génn bokk na ci lii xew actuellement, parce que coowu Sonko ak Adji Sarr. Mbokk yi, coow li nag am na leneen lu ci dugg. Gis ngeen procureur bi bi mu génnee li mu wax. Am na tamit ñu def ay révélation ne at mi ku jugul ci sa bopp, at mu danger lay doon te at mu garaaw lay doon. Sonko ndax bu wuyu jiwul ki nga xamante ni moom mooy juge bi, bu boobaa fan la Sénégal jëm? Danañ ci dugg ànd ci ay leeral. Mbokk yi, jëmm ji borom xam-xam la te ku Yàlla may la ci wàllum ñaan Yàlla. Mu dëkk ci Kawoon. Kawoon nag, mbokk yi, ci diggu Saalum la nekk, diggante Mbirkilaan ak Kaolack. Cheikh Mouhamed Almaami Kawoon, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziare.
Bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billahi al-ali al-azim. Bismillahi shafi, bismillahi kafi, bismillahi maafi, bismillahi allazi la yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi samai wa huwa samiul alim. Alhamdulillah, usalli wa sallimu ala sayyidina Muhammad. Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Ñu leen di fay nuyoo, di leen dalal jàmm. Bismillah.
Sëñ bi, nga fatu woon xalwa, jamono ji jëpp gisuñ la nga génn. Mais tey bi nga fatoo xalwa, am na ñu ne borom xam-xam fatu na, am ñu ne borom baatin fatu na, waaye bokk na ci li nga xamante ni tey Sénégal yu bëri xam nañ la ci te li la ci bàkk mooy wàllum seet. Tey lan nga gisal Sénégal ak lan nga gisal réew mi? Parce que bi nga nekkee ci biir, gis nañ li xew ci biti, mooy ay bakkan tuuru woon na fi jamono jële paase woon daaw géej, xaw ma daaw ca mars ba. Am ñu ne est-ce que lu mel noonu du xewaat? Ginnaaw yow yaay borom xam-xam te Sénégal yëpp maase nañ xam ne Yàlla dafa laa may ci wàllum seet. Tey bëgg naa nga wax ñu tey lan nga gisal réew mi ak seet tamit yan njariñ la am ci doomu aadama bi.
Bismillah. Bala ma sóobu di wax ci seet ak ay mbiram ak ay njëriñam, bépp doomu aadama boo xam ne xelu nga, am nga xel te yaa ngi xalaat, te yaa ngi suivre ni nga xamante ni noonu la réew mi di doxee at yi ñuy weesu, aajuwul seet, aajuwul dara, da nga xam ne réew mi ci nërmelu la jëm. Waaw, parce que mbir mi jaxasoo na. Képp koo xamante ni am nga xel di xalaat rek, te nga xam ne jafe-jafe am na ci diggante ñaari camp. Ñëpp jaxasoo nañ, kenn xamul ku nekk ci dëgg, te ku ne yaa ngi tëkku sa morom. Boo ñëwee nangam du ma ñëw, coow li bëri lool fa tabarkàlla. Loolu moom aajowul seet. Bi nga xamante ni nag, macha Allah, tabarkàlla, gis nañ situation réew mi nu mu demee, te nekkuñ ñoo xam ne mën nañoo bind décret, waaye itam mënuñoo wax nit ñi def. Waaye déggoon nañ ak buur boo xam ne mooy borom bi subxanahu wa taala. Buñ gisee loo xam ne narul dul jàmm ci réew mi, am nañ droit jël suñu kurus ñaan Yàlla fa tabarkàlla. Te lépp loo xamante ne nag ñu ngi koy def nag, ñu ngi koy digal képp ku ko mën fa tabarkàlla, ak koo mënti doon. Bu fekkee ne boo waxee jàmm am ci réew mi, wala boo bindee jàmm am ci réew mi, wala boo ñaanee Yàlla, Yàlla may la. Ku ci nekk fa nga ko yaakaar ak fa nga ko mënee rek, na nga ci taxaw, incha Allahu taala. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi. Waaye waxtu wii may wax ak yow, li xeeñ neexul te ku ne xam na ko. Waaw, neexul, neexul ci kenn nag. Man nag bindoowuma di génn ci média yi naan nangam ak nangam dana ñëw. Te tabarkàlla, waaye am naa droit waxtu woo xamante ni def naa istixaara ba gis la ma gis, naa ci ñaan Yàlla. Bu ma gisee safaan, du ma taxaw naan safaan laa gis. Waaye sama kurus naa ko téye, naa jàng sama alxuraan. Li nga xamante ni am naa ko te man koo saraxe, ma saraxoon naan ñaan Yàlla fa tabarkàlla mu def ci réew mi jàmm. Noonee nag laa koy digalee képp koo xamante ni la nga nekk, moo xam noo ca mën a defee pour réew mi am jàmm, na nga ko def. Waaye li nga xamante ni mooy xeeñ ci réew mi du jàmm, du salaam. Du jàmm, du salaam ci ñu néew doole ñi, waaye itam du jàmm, du salaam ci nga xamante ñoo am doole. Du jàmm, du salaam ci réew mi fa tabarkàlla. Ku ci nekk na nga xoolaat sa bopp, gën a reculer, xam ne réew mi yëpp ñoo ko bokk. Kan ak kan moo jotee? Ñun la diw sénégalais la. Ak kan diw sénégalais la. Kan moo leen di àtte? Diw sénégalais la. Yaakaar naa xiiroo ak ŋaañoo mën naa ñàkk. Fa tabarkàlla. Buñ dalalee dënn yi, incha Allahu taala, ñaan Yàlla dëkk bi jàmm dana fi am ak salaam. Loolu laa bëggoon a njëkkee ci wàllu woowu. Gannaaw gi nag, wàllum seet, comme ni ma la ko waxee rek, toll na foo xam ne istixaar rawxaaniye jamono ji, képp ku bëgg a gis lu leer naññ loo mën a wax, mënoo koo bañ a def. Istixaar rawxaaniye nag, waxtu wi nga koy def, Mënoo bañ a am xelmu rawxaan yi. Xelmu rawxaan yi mooy xam-xamu rawxaan. Xam-xamu rawxaan boobu ci nga mën a jëflanteeg doomu aadama bi. Ñu ne la kan la ñuy seetal? Ñu ne la exemple Moussa Touré la ñuy seetal. Moussa Touré kuy yaayam? Ñu ne la Khady Ngom. Boo jëlee turu yaayu Moussa Touré di Khady Ngom ak turu Moussa Touré ci boppam, boo ko àndatee am na ay limu rawxaan yoo koy booleeg, ci la lay jox dëgg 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 chiffre rawxaan bi nga xamante ni ci nga mën a wirde ay yi nga xamante ni moom la ñuy defee istixaara, ak turu Yàlla yi nga xamante ni moom la ñuy defee istixaara. Boo ko wérdoo rek, incha Allahu taala, Yàlla dalay won mbiru Moussa Touré mu leer nañ. Lan mooy ay gàllankooram, gàllankoor yi lan moo ko sabab, waaye itam lan mooy solution yi nga xamante ni boo ko ci taxawalee di nga ko mën a taxaw ci lépp. Waaye ñu bëri nag dafa am loo xam ne dafa am solo te ñu ko xam bëriwul. Doomu aadama bu ne war naa xam dëgg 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 sa rawxaan saraxam lan la. Sa saraxu rawxaan nag bokkul ak sa saraxu biddiw, waaye itam bokkul ak sa saraxu tabian. Tabian sarax yi ñu ciy jëlee efficace na, waaye sarax yi nga xam da nga koy jëlee ci biddiw ak ci rawxaan dara gënu koo gaaw. Fa tabarkalla, tabian mën nga nekk di ko saraxal ngir doomu aadama bi léeg-léeg, maanaam Yàlla di ko musal ci yu bëree bëri, waaye doomu aadama bi am soxla nga génnee sarax soxla bi faju, loolu saraxu biddiw dong moo ko mën. Ndax biddiw bi ngay natt, xam fu mu toll, xam fu soxla bi toll, xam ban waxtu nga war a génnee sarax bi. Boo ko génnee waxtu bu, incha Allahu taala, aajo bu mu doon day faju. Saraxu kaaraange am na. Dama koy faral di wax.
Sarax boobu day tax nit ki aaru.
Saraxu kaaraange am na. Bépp sarax boo xamante ni ñaareel dañ koy rendi. Te rendi boobu nag maa ngi ciy ñëw. Inna solaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Kenn warta rendi lu dul ci ndigalu borom bi. Kenn warul rendi wala ngay tuur deret ngir jinne wala shayatin wala ay rawxaan. Képp koo xamante ni da ngay rendi, da nga ko war a rendi ngir Yàlla, comme ni ngay rendi tabaski ne bismillah allahu akbar. Kon rendi am na ay xeetu mala yoo xam ne boo leen di liggéey ci wàllu kaaraange, surtout xalwatu bi nga xam dañ koy liggéey ci ismu jalal ahamun saxaxun xalaxun yeesu, nga koy liggéey 11 fan. Kooku soo génnee am na looy rendi, te kooku dara gënu koo taxaw ci wàllu kaaraange. Doomu aadama bi nga xam da nga koo bëgg a samp ci wàllu kaaraange, fa tabarkàlla, kooku dafay am saraxu kaaraange. Waaye sarax bi bala moo génn, li nga war a liggéey ci kurus da nga koy liggéey ba noppi. Fa tabarkàlla. Kon nag seet istixaar ruuxaaniya mooy baasu lépp. Doomu aadama bi ko mën, mën ngaa yaakaar ne 90% su la ñaanalee di nga am gis résultat. Ndax lan? Bala mu laa ñaanal dana xam say jafe-jafe, dana xam say solution, dana xam li nga xamante ni mooy faj aajo ba faw. Waaye doomu aadama bi nga xam ne dafa réeree istixaar ruuxaaniya, fa tabarkàlla, mën naa ñaan mu sotti, waaye amul certitude à 100%. Fa tabarkàlla.
Cheikh Mouhamed Thiam, tey ci cadre sarax gis nañ ne des fois nit sax dalay woo ne la papier laa bëgg wala séjour wala green card, nga ne ko toogal fa nga toog nga def sarax sàngam sa aajo faju. Loolu tamit day màndargaal ne ba tey Yàlla dogal na ne li ngay wax rawaan, xam nga nit ku nekk rawaanam actuellement fan lay toll ak lu koy taxawal ak lu koy doxal.
Mbirum sarax moom, comme li ma la wax rek, comme ni nga mënee waxee allahumma ñaan Yàlla aajo bi faju, noonu nga mën a saraxee tamit aajo bi faju. Waaye itam li nga xamante ni moo gën a wóor moo ñaan Yàlla gu ànd ak sarax. Ndax mag ñi dañuy wax naan ñaan Yàlla ak sarax mu ngi mel ni mbootu. Mbootu mooy morso yooyu jigéen ñi di bootee seen doom yi. Ak boot ngay boot. Boo ñaanee Yàlla te amoo sarax, mu ngi mel ni dangaa boot xale bi rek te takkee woo ko dara. Boo ñaanee Yàlla def sarax nag, boot nga xale bi, takk nga ko, yaakaar naa loolu moo gën a dëgër. Këyit dañ ciy liggéey ci wàllu ñaan Yàlla. Li mu ciy liggéey benn fan laa koy liggéey. Nekkuma fi nag di wax di ndamu, ku ko neex nga gëm, ku mu neexul yaa xam. 1000 Yaasin laa lay jàngal ci benn fan. Yaakaar naa yow da nga koy gis bu baax a baax. 1000 Yaasin laa lay jàngal ci benn fan, ndongo yi jàng ko, buñ paree génne la sarax bi ci kàttan Yàlla, incha Allahu taala. Këyit bu mu doon, yaa xam turu këyit yi ni nga ko tuddee, bu mu mënti doon, incha Allahu taala dafay tegu sa loxo. Te loolu itam dañ ciy liggéey koo xam ne da nga am aajo bu jàmp tey tey nga bëgg mu faju. Incha Allahu taala 1000 Yaasin leen lay jàngal ak sarax bi nga xamante ni moo ci war. Doomu aadama bu ne ak ay saraxu boppam. Doomu aadama bii bu tollee fii lii la soxla ci wàllu sarax. Doomu aadama bii bu tollee fii lii la soxla ci wàllu sarax. Am na sarax yoo xamante ni nag doomu aadama yépp ko bokkale. Waaye loolu bëriwul.
Bëriwul.
Waaw, bëriwul. Am na yoo xam ne ku ko def da nga gis nangam, waaye am na tolluwaay yoo xam ne képp ku ci toll foo nga discuter ak rawxaanam pour mën laa jox saraxam. Waxtaan boobu ngay waxtaan ak rawxaanam ci ngay mën a xamee kii saraxam ci wàllu kayit lan la, kii saraxam ci wàllu tukki lan la, kii saraxam ci wàllu commerce lan la, waaye itam kii saraxam ci wàllu jëflante bi muy jëflante ak doomu aadama lan la. Nii dong la. Lii moom incha Allahu taala képp ku ko xam Di nga mën a jëriñ nit ki ci jëriñ goo xam ne du ànd ak lor, fa tabarkalla, ci lu yomb nag.
Cheikh Mohamed Thiam, borom këwoon, almaami këwoon, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woore di nga ko jot. Mais sëriñ bi, tey dafa am secret boo xamante ni damay faral di gis nga koy liggéey lu bari, di ko liggéeyal ay kilifa, waaye di ko liggéeyal commerçant yi, di ko liggéeyal ñi nga xamante ni ñoom ñooy sumbu dara, muy secret Wadudul Kubra. Tey bëggoon naa nga leeral ñu Wadudul Kubra ci lan lay dox ak lan moo ko tax a jóg, parce que gis naa tamit ñi ngi ko liggéeyal tamit bëri na trop.
Wadudul Kubra moom firi na boppam. Wadudu tur Yàlla la, mooy liy firi ki nga xamante ni dañ ko bëgg. Koo xam ne képp koo gis sopp ko. Al Kubra mooy bu mag a mag bi. Kabir, allahu akbar, xam nga ko, Yàlla moo gën a mag. Kubra mooy bu mag bi. Wadudul Kubra boo koy liggéey da ngay bind baatu al wadudu 22 222. Soo paree nga bind ñeenti aaya alquran bu nekk 58. Bokk na ci wala xeetu alayka mahabbatan minni falamma ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wala xad hammat bihi wa ham biha, ak beneen aaya bi. Soo ci paree nag ci ngay waxee dëgg-dëgg ak rawxaanu doomu aadama bi. Man awma benn saafara comme ma ne la butéel baa ngi nii. Bii mën na laa jëriñ, mën naa jëriñ kee, mën naa jëriñ kële. Waxuma ne nag amut. Waaye man liggéey yi nga xam dama koy liggéey, dama ciy def précision. Butéel bi bu ma ko liggéeyee pare, yaa ko mën a jëriñoo ndax sa rawxaan laa ko liggéeyal. Gannaaw bu ma defee mbindem ba pare, cuuraay yi ciy dem, parfum yi ciy dem, xeetu suuf yi ciy dem, xeetu sunguf yi ciy dem, xeetu xas yi ciy dem ak xeetu reen yi ciy dem, lépp moom benn la. Waaye sarax bi nga xamante ni moom laa war a génnee pour jox la butéel bii, foofu la mbir ma ne. Bu ma ko liggéeyee ba noppi, tey jii Moussa Touré laa ko liggéeyal, liggéeyal naa ko ba pare. Ci misaal rek laay wax. Mu ne Moussa Touré ak xadem ak turam, turu yaayam, daat ci def istixaar roxaaniya. Rawxaani xamal ne la Moussa Touré mii kat Wadudul Kubra bi nga ko liggéeyal, sarax bi mooy sarax bi nga xamante ni moo war a ànd ak moom. Bii de bu ko génnee, incha allahu taala, bu ko jëfandikoo, bu fekkee da ngaa bëgg a nekk ku siiw ci li nga ne, bu fekkee da ngaa bëgg a nekk koo xam ne kuy am kàttan nga ci li nga ne, bu fekkee da ngaa bëgg a nekk koo xamante ni maanaam da ngaa bëgg am yëkkatiku fës lool ci lu baax ci li nga ne, Wadudul Kubra moo ci mën. Doomu aadama bépp bu la gis mu neex ko, mu naqari ko, dina am ci yow cofeel.
Alhamdulilah.
Donte sab noonu la sax, bu jàkkaarloog yow, waxtu yi muy jàkkaarloog yow, bu lay bëgg sax du ko tey. Xanaa bu fa jugee mën na laa bañ. Waaye lii mooy njëriñu Wadudul Kubra. Bu dee commerçant nag moom daf lay jox bayre bu baax a baax a baax a baax. Macha allah. Waaye itam am amu àdduna daf lay yomb. Mooy xaalis daf lay yomb bu baax a baax, da nga koy mën a am fa tabarkàlla ak ci loo mën a yëngatu. Bu fekkee da nga fay wut xaalis, Wadudul Kubra boo koy sangoo, incha allahu taala dan la indil xaalis bu gaaw.
Ay ca mbokk yi, numéro téléphone Cheikh Mohamed Thiam borom këwoon mi ngi noonu affiché. Mais Cheikh bi, ana bouteille boobu nga xamante ni ay garab ak i xob nga ko njafaanee, jël alxuraan xawma ñaata ci ay alam nasara ak ay ñaata ci ay aaya def ko ci butéel boobu nga xamante ni butéel su ndaw la, waaye xam naa ne tey butéel boobu ñi mu defar bëri na.
Waaw, butéel boobu moom du ma faral di ko génne, moom ngay woowee njafaan li.
Njafaan li.
Ñu bëree bëri ñu ngi ko doon tudd, di ci wax lu dul noonu. Fa tabarkàlla, waaye njafaan li moom benn la. Li tax ñu tuddee
doon wax njafaan lépp déggatoo ci kenn.
Déedéet, bul wax loolu sax. Moom njafaan li moom benn la. Ndax itam la gën ci aay yi nga xamante ni dafay ubbi wërsëg gën caa gaaw, ak turu rawxaan yi, turu xuddaam yi, macha allah, yi nga xam ne boo koy jëfandikoo ci wàllu ñaan, ci wàllu alquran, ci lu wér, dafay indi xaalis ci lu wér. Yooyu lañ boole. Bañ pare la nga xamante ni moo gën ci wàllu sunguf ak reen, wàllu xob ak xas, wàllu suuf. Njafaan li rek am na 41 këru xorondong yoo xam ne suuf yi benn bokku ci ak sa morom. Te kër gu ne ak la nga koy jëndee ci ay suuf, xorom, dugub ak yi ci aju. Boo paree fa tabarkàlla nga boole loolu def ko ci butéel, wax ko doomu aadama bi da nga koy jëfandikoo. Njafaan li soxlawut sangu. Bu la neexee sax dee ci raayoo. Incha allahu taala da nga ubbeeku, da nga am yëkkatiku, da nga am xéewal. Boo ne butéel bu ndaw nag, ñu bëri dañuy yaakaar ne lu yomb la. Waaye liggéey bi fa tabarkàlla gën naa yaatu loolu. Comme xam-xam la loo xam ne dafa am ci wàllu rawxaan yu bëree bëri, amuñ autorisation di ko wax ci biti. Ndax mbir rawxaan bëggul loolu. Boo koy fësal mën naa dem, boo koy fësal mën naa yàqu. Waaye butéel boobu daal ci tënk, képp koo xam ne da nga bëgg am àdduna yomb la, incha allahu taala boo koy jëfandikoo nan la yomb lool. Wërsëg, bayra, xéewal ak yëkkatiku, incha allahu taala ci lu wér.
Cheikh Mouhamed Thiam borom këwoon, cheikh bi, tey sëy yu bari mi ngi yëngatu. Xaw ma góor ñi ñoo nabatul, xaw ma jigéen ñi ñoo nangootul a sëy.
Xaw ma jigéen ñoo nangootu la ñaanlu ci seen diggante ak seen borom kër yi. Kon jàpp naa ne noob gu wér tamit jamono ji lu am solo la.
Waaw, problème mu sëy moom, bala ma ci wax, doomu aadama waroo dugg ci ab sëy, moo xam dañ lay takk, moo xam yow yaay takk, te defoo ci istixaar bu wér. Ñiy seet sëy bëri na, am na ñoo xam ne seet sëy rek mooy seen liggéey. Sëy bala nga cee dugg, bala ngay joxe kàddu ki nga nekkal, war ngaa gëstu seen biir. Bu ngeen sëyee da ngeen am doom wala du ngeen am doom. Bu ngeen sëyee sëy bi dana yàgg wala du yàgg. Wërsëg bi ndax dana dëppoo, ndax sëy bi jig na leen, ndax di ngeen mën a muñalante, ndax di ngeen mën a am jàmm. Lii yëpp dañ koy gis ci istixaar. Te istixaar rawxaan yi lim gën a mën mooy seet sëy. Da ngay teg rawxaanu kii ak rawxaanu kii rek, tëkkale leen nga xool luñ méngale ak li nga xamante ne jubawuñ ci. Fa tabarkal la juboo nag à 100% ci wàllu rawxaan wala ci wàllu baatin mën naa ñàkk. Waaye am na loo xam ne buñ ko xoolee bu dëppooyee rek, li ci des yëpp ay wàllu ñaan la. Fa tabarkal la buñ sëy dina am jàmm. Waaye doomu aadama bi nga xam ne nag yooyu yëpp xoolu ko, wala ba mu ko xoolee résultat ba mu ci am baaxul, bu dugg ba ci biir a biir. Kooku bu demee ba sëyam yëngatu, moo xam muy góor moo xam muy jigéen, dañ koy noobal borom këram wala ñu noobal ko soxnaam. Wàllu noob nag, comme ni ma la ko waxee, dañ ciy def lu doy waar ci wàllu sarax. Rab boobu ñuy woowee naat, France naan ko pentaat. Boo xoolee dañ koy liggéeyal ci baatu mahabba. Mahabba moo ñëw ci wàllu xaytu alayka mahabbatan minni bi feeñ ci sortu Taaha. Mahabba boobu mu ngi tolloog 55, tolloog tur Yàlla bi di mujj bu 55. Wàllu noob boobu buñ la ko ci liggéey ba génnee la limu naat yi ñu la war a génneel, incha Allahu taala sëy boobu dootul am problème ba ilaa yawmi diin. Ñoom ñaar ñëpp danañ dégg, ñoom ñaar ñëpp danañ bëggante, danañ soppante fa tabarkàlla. Sëy nag moom lu ñuy ñaan Yàlla la. Da nga gis koo xam ne dafa yor sëyam di ci ñaan Yàlla 30 at doog am la mu bëgg. Ndax sëy yombul, doomu aadama yoo xam ne bokkuñ fuñ juddoo, bokkuñ ñu leen yaree, bokkuñ ñu màggee, ñu war a bokk benn nekk, war a jëflante waxtu bu nekk fa tabarkàlla, kooku faw déggoo am ci. Te déggoo boobu ñaan Yàlla moo koy yombal. Kon nag wàllu nopp ci wàllu sëy, incha Allahu taala, ñaan Yàlla la ak sarax, kurus la ak sarax. Gannaaw buñ jàppee seen rawxaan yéen ñaar ba boole leen, mënatu leen a meroo, ndax seen rawxaan ñooy bëggante, seen rawxaan ñooy jàppoo. Incha Allahu taala kenn ku ci nekk rek keneen ki dong lay mën a nekkal pour am jàmm. Kon loolu moom yaakaar naa solution bu gaaw la fa tabarkàlla.
Aco kon numéro yaa ngi noonu affiché. Cheikh Mohamed borom këwoon, tey dégg naa ne nit ki bu bëggee xam moom ci ban tabixa la bokk, parce que ba tey am na nit ñoo xamante ni xamuñ ne ngelaw lañ wala xal lañ wala suuf lañ wala sunguf lañ. Tey bëgg naa nga dugg foofu, parce que nee nañ ma sëriñ bi bokk na ci sëriñ si nga xamante ni nit ku ñu xool mën nañ laa wax ne la yow lii mooy sa tabixa, lii ngay maytu te lii ngay jëfandikoo.
Wàllum tabixa mën naa ne xam-xamu asaar gën naa xóot loolu. Parce que boo xoolee koo dégg muy wax rek danaan tabixa hawa yu turabi yu naar yu ak maa yu, mooy ngelaw, suuf ak safara ak xawma beneen bi. Waaye yooyu noonu xam-xamu asaar gën na koo xóot. Tey jii bu fekkee ne dañoo jël sa tur, yaa ngi tudd Moussa Touré, am na keneen ku tudd Moussa Touré. Te tabixa ci tur lañ koy xoolee. Léegi yow mën ngaa nekk maa yu, keneen ki nekk turabi yu. Xam nga ne loolu nekkul lu juste. Moo tax sarax yi ñu ciy jëlee ci wàllu tabixa waxtu wu nekk da nga ko war a xool ndax dafay changer. Mën ngaa xool sarax yi ci suba gi mu jox la lii, bu ngoonee mu jox la leneen. Fa tabarkàlla moo tax pour xam dëgg-dëgg doomu aadama bi foo nga dugganteeg rawxaanam. Foo nga dugganteeg rawxaanam xam xel mu nujum, génnee xam-xam yi nga xam ne am nga ko tam ànd ak moom ci wàllu bidiwam. Nga génnee ko teg. Questionné rawxaanam mu wax la dëgg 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 kii mooy kan, lan lay moytu, lan la war a def. Xam-xamu asaar gën naa xóot maanaam mbiru tabian. Comme ku xamul Sénégal, ñu ne la Dakar, nga jàpp ne Sénégal moom Dakar kese la. Fekk am na fu gën a xóot, am na feneen ak feneen. Mbiru asaar noonu la. Ku ci nekk nag ak niveau ba nga xam ne fa la sa xam-xam yam amaana ca ngay liggéey. Waaye képp koo xamante ni da ngaa bëgg a xam doomu aadama bi, bëgg yittewoo wàllu listixaar, wàllu seet gu leer, bëgg wax ci doomu aadama bi loo xam ne du teggee ko, maa ngi lay woo ne la jéem la xam dëgg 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 xel mu roxaaniya. Xel mu roxaaniya mooy loo xam ne koo jàkkaarloog wax amul benn baat bu mu ci teggi. Man de képp ku ma defal istixaar bu wax la la ma lay wax ba noppi, benn kàddu gi la, aw ma dara lu ma ciy teg, utal ma solution.
Alhamdulilah.
Mootul la solution yu leer, sa soxla faju. Nii rek la fa tabarkalla, jërëjëf.
Cheikh Mouhamed Thiam borom këwoon, lan ngay tàggatoo ak lay wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Di ñëwaat rek ci li nga xamante ni moom laa ubbee. Réew mi jamono ji fi mu toll, wax dëgg Yàlla man tiit naa ci.
Ndax itam tëkkuwante bi bari na. Te ñu koy def ñëpp xam nañ leen. Ku yabu nag ñaan Yàlla, Yàlla aar la, musal la, aar sa njaboot, aar réew mi. Képp koo xamante ni ñaankatu Yàlla nga, Yàlla am yum la won, soxla woo taxaw ci média naan nangam ak nangam dana am, di yóbbu fiti nit ñi. Dafa xaraam sax nit di tiital ab jullit. Ab jullit kenn waru koo tiital. Ab jullit da ngaa war di dalal xelam waxtu wu nekk. Kon nag boo gisee loo xam ne dalul sa xel, borom bi subhaanahu wa taala mi la koon ba nga gis ko, boo ko ñaanee ne ko lii kat, Yàlla maa ngi ñaan ci sa yërmande, ci sa kàttan ak ci sa mën-mën ak la nga xam ci wàllu ñaan, bëgg naa nga musal ci képp kuy Sénégal, nga wàccee fi jàmm. Yàlla mi la woon loolu mën naa fànq musiba boobu. Kon nag fa tabarkàlla, ñun ñu ngi ci loolu. Te incha Allahu taala duñ dañ di ci nekk ba keroog ñuy xam ne dëgg-dëgg fi mu ne nii réew mi am na dal. Waaye waxtu wi may wax ak yow, ñu ngi ñaan Yàlla, ñu ngi saraxe, ñu ngi def lu ne pour réew mën a am jàmm. Fa tabarkàlla, jërëjëf.
Ay ci mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wi ñu seqoon ak Cheikh Mohamed Thiam Almaami Kahone, muy kilifa gu Yàlla may ci wàllum ñaan Yàlla. Jamono ji nag fatu woon na, nekkoon ci xaloo gu xamante ni xawoon naa diire tuuti, waaye soxlay jaam ñi rek moom moo ko waraloon ak liggéey yoo xamante ni ay liggéeyu jàmbur la. Mbokk yi, boroom xam-xam la te ku ñeme sunguf la, waaye ku maîtriser alxuraan la. Dégg ngeen secret bu doy waar boobu mu waxtaanee, muy Wadudul Kubra. Li ngay faral di dégg sax ay borom xam-xam di ko waxtaanee bëriwul, ndax secret bi moo diis bëri. Daaray alxuraan ju mag la yor ci kër gi. Boo fi ñëwee, gone yi da nga leen fi fekk ñuy bind, gone yi ngay fekk ñuy jàng, gone yi ñuy tëju di jàng li nga xamante ni moom mooy yaasin. Lu mel ne wàllum këyit, dégg ngeen secret yim ci waxtaanee. Ay numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.